Ki ñu fi dalal tey di suñu mbokk ci Yàlla, muy Zeyda Ciss, di def anniversaire am ci tudd Yàlla. Muy tey ci dëkk bu ñuy wax
Cité de recasement, commune Kër Moussa.
Cité de recasement, commune bu Kër Moussa lañu dalal tey suñu gan muy Zeyda Khady Ciss, muy feete anniversaire am, di ko def ci kalimatu laa ilaaha illallaah, di ci tudd Yàlla. Ci kanam dinañ amal xadaratul juma, bu ñu paree dinañ def zikar tudd Yàlla. Léegi mbokk Diassigui TV, xaa ñu bàyyi leen Zeyda Khady mu nuyoo. Zeyda Khady, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Zeyda, maa ngi lay nuyu di la ziara, di la wàccee sa wàccuwaay, di kontaan sa ñëw bi fii, di ziara mbokk taalibe yëpp ñu fi teew, incha Allah.
Zeyda Khady, ñu doon laajte moom moo waral ni programme bi ngay def di ko def tey sa dëkk bi nga xamante ne fi nga juddoo.
Programme bi li ko waral mooy mbokk taalibe laa ba sama yëngu-yëngu yëpp ci faydu la. Moo tax tey ma amal sama programme bi di sama anniversaire, mu témboo ko àjjuma, ma ne xaaral ma def ci xadra, suñu paree def zikar, incha Allah.
Zeyda Khady, kañ nga dugg ci faydu ak lan moo la dugal ci faydu?
Maa ngi dugg ci faydu 2009. Dugg ci faydu 2009, dama jékki-jékki daal mbirum faydu nekk ci sama xel, nekk ci sama lépp, gisatuma, déggatuma ngir bàyyi. Loolu moo ma dugal ci faydu. Waaw, ma kontaan ci trop nag.
Ñu gis ñu bari bu ñuy def anniversaire dañ koy féetee ci yeneen anam. Des fois sax nga gis ku def anniversaire tudd ci Yàlla, fere ci, ñu ne dangaa yàq xaalis. Yow tey ban yëg-yëg ngay am ci li ngay def nii tey?
Yëg-yëg bi may am mooy ne taalibe Baay laa, te sama yëngu-yëngu yëpp Baay la, si Baay la. Man samay anniversaire, samay tudd yëpp si mbirum si Baay laa koy tënk. Man lépp lu ma mën a def si Baay laa koy tënk. Man nee naa gis naa instant yi def loo xam ne saful Baay. Loolu moo tax ma am sama bis tey, ma ne dama ci tudd Yàlla, muy man, muy sama doom yi, muy sama borom kër, ñun suñu lépp Baay moo ciy jiitu, moo ciy mujj.
Tey looy dénk bépp jigéen boo xamante ne rek tey mu ngi ci faydu, loo koy dénk?
Li ma koy dénk mooy ne ñun nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu, parce que jamono bi tey toll na ci foo xam ne baax rek am solo, rawatina baax boo ko bëggee def, il faut nga jaar ci Baay Ñas. Boo bëggee baax, il faut nga jaar ci Baay Ñas, rawatina jigéen ñi, waaw.
Sa dernier kàddu lan la?
Sama dernier kàddu mooy ne ñun jigéen ñi, rawatina ñun jigéen ñi, nañu góorgóorlu. Comme que ñun ñooy sàmm yi, nañu góorgóorlu, ñu yar suñu njaboot ci diine lislaam, ci faydu tijaan. Waaw, loolu laay dénk sama mbokku jigéen ñi, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Kon mbokki Diassigui TV, lii lañ leen amaloon. Léegi nag ñu wàcc suñu xadratul juma, ci kanam dinañ am zikar tudd Yàlla. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la laajte lan moo waral sa teewaay ci programme Zeyda Khady bi.
Nit ku baax rek. Ñun dañoo yàgg ci daayira bi, yàgg nañ ci di ànd ak waa daayira sant ba léegi, yàgg nañ ci trop nag, ñu nekk ci ay xaritat yu yàgg nag. Loolu moo waral teewaay bi nii. Waaw, kontaan naa si trop nag, di rafetlu teewaay yi ñu fi ñëpp waaw, kontaan nañ ci trop.
Mbokk yi, ñu ngi taxaw ak keneen koo xamante ne ci programme bi lañu bokk. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Di la laajte lan moo waraloon sa teewaay ci programme bi.
Waaw, ñu ñëw moom, ci lii la ñu xam, ci lii la ñu nàmpalee. Bu ñu woo ci lii rek dañuy faral di ko wuyu si ci lii. Ñëpp ay jullit lañu, Yàlla moo ñu yëkkati ci lii, mbirum Yàlla. Moo jógee Tiwaawan tey jii sax, ma ñëw rek, gars yi ne am nañu fii xadara bi tey, maa ngi ah kon de baal ñu ñëw teew si teel. Waaw, te lii la ñu xam. Waaw, ñu nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, surtout Cheikh Ibrahima Mbodj, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar.
Ba tey ñu ngi suñu